Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak nun, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi nuyu nag mbooleem jullit yëpp, di nuyu doomu aadama yëpp. Wëlbatiku nag di siyaare sunu kilifay diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmmee diine ji. Di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaar, di ko dollee ñaanal Yàlla na Yàlla dolli ko defal fanu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram. Naal yi nga xam ne yëpp naal na ko jëmale ko ci dëkk bi di Touba, waaye jëmale ko itam ci yoonu murit, Yàlla na Yàlla defal ko jàppandal ci naal yi ba yëpp yegg, noo ànd ko ak moom. Di siyaare mboolem sëti Sëriñ Touba yi ak seexi Sëriñ Touba yi, taalibe yi ak mboolem soppe Sëriñ Touba. Wëlbatiku nag di nuyu ak a siyaare ka balu ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci émission bi waxtu wu nekk ñu di ñu seetaan. Bokk na ci ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi jàkkaarloo ak nun, noo ngi leen di nuyu, di leen baal àq te di leen balu xaq. Mu mel ni nag xam ngeen ne itam waxoon nañu leen ca jamono yeenu génn kiñ dalaloon mu di Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Waaye dafa am nag lu Wolof Ndiaye di faral di wax, dafay wax ne ku gis lu dul doy, yow mi dul doylu da nga cay parafito. Kon gis nañ ne Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh boroom xam-xam la, boroom xel mu rafet la, te lu ca nekk dafa jar topp nit ki. Boroom xel mu gudd te rafet dafa jar topp nit ki ngir xel mooy doomu aadama. Boroom xam-xam itam dafa jar topp ngir xam-xam mooy jàllale. Kon nag ñaar ñëpp Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh boole na ko. Loolu moo taxaat nu dellu jaajuwaat, dellu demaat Daaru Xuddoos, fekkaat ko fa ñu ko fekkoon, dellu ko ñaanaat. Waaye waxoon naa leen ne moom waxtu woo xamee ne yëg na soxlay doomu aadama rek, tëral na soxlaam. Loolu moo tax ñu dellu siwaat tey ànd ak bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Tey Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh la ñuy jébbalaat kàddu gi ngir mu waxtaan ak nun. Xam ngeen ne nag baaxoon nañu di leen xamal bataaxel bi lan la, waaye sëñ Cheikh Ndiaye moom waxtu wu nañ koy bàyyi rek moom mooy joxe bataaxel bi. Bale joxe woon na leen li nga xam ne moo di jokk bokk, ñu kontaan ci nag lool. Tey nag sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, gannaaw bu ñu la nuyoo, fan nga bëgg a waxtaane ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow?
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqqil mubin. Man kawnuhu liya yabin ala kitabil mustabin maa jamii nihami. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Alhamdulillahi zi taysiri yallahu nazma daraari lahu yallahu yallahu. Ibrahima, gannaaw ban sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cant gu wér a wér a wér gu nu tibbee ci sunu xol bii te muy cant gu nu dëggu gu dëggu ci nun, ndax sunu borom moo nu wax noonu: na ngeen ma ñaan ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Gannaaw noo ko doon ñaan daaw, nun fekke ren, gannaaw may na nu fekke ren ba toog suñu jotaay bii, la ñuy jëkk a def mooy sant ko bu baax a baax a baax. Sant Xaadimul Mustafa mi nga xam ne ca sunuy maam ba ci nun ñii moo nu yor ci dëkkam bii, di nu suturaal, di nu teral, ba ñëpp xam ne nun ñii taalibe Serigne Touba lanu, am nañ cër ci kër Serigne Touba, ñi diñu jox cër boobee ba ci suñu jotaayu tey bii maag yow. Di sant kii fi toogal Serigne Touba, toogin wu rafet woo xam ne ba mu toogee ba tey àdduna sépp rafetlu na ko, ndax moom toogalul rek diine, toogalul rek yoonu murit wala di yoon wala diine lislaam, waaye daf ci toogal képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, képp kuy doomu aadama ci kaw suuf rek. Sëñ Cheikh Sidi El Mokhtar yow la fi nekkal, yow lu baax la la bëggal, bëgg laa teg siraatal mustaqim ba nga jëriñu tey jëriñu ëllëg. Kon noo ngi koy ziyaare, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mii mooy maye, mooy xañe, Yàlla na ko may fan wu gudd wu ànd ak wér gu matale ba mën a mottali sumb yi mu sumb fii ci Touba ak sumb bu rëy bee mu sumb fee ca Ndakaaru ak beneen sumb mu bëgg a sumb, liggéeyale ko Yàlla, liggéeyale ko lislaam, ndax moom lislaam bi yëpp la fi nekkal. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool moom jabatu sëñ Touba gépp. Ma ñëw ci sama dëkk bi nga xam ne fi nga ma fekk nag, muy Daaru Xudoos, di ziyaare sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moom mooy jotaayub Cheikh Moustapha tey, mooy xalifa Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo doon taawu Xaadimul Moustapha, te dinaa wax ci moom yeneen sax ci kanam tuuti ci jokk bokk. Daal di nuyu nag sama sëriñ bi nga xam ne mu ngi nii ma jàkkaar lool, xam naa wane ngeen photoom keroog, muy sëriñ Cheikh Madina moom sëñ Mbacke Madina moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Xaadimu Rasuul. Moom laa sukk fi kanamam ne ko Sama jëmm a ngi, sama ñëpp a ngi, sama lépp a ngi, mën a cas teg ci sa loxo yow Moustapha, na ko sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Modou Moustapha maamam. Moom laa jox sama bopp zahiran wa baatinan, jox ko sama njaboot, jox ko sama lépp, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool Mbàkke, ba lépp lu sëñ Mbàkke Madina bëggoon mu liggéeyal ko ko rek, mu liggéeyal ko ci kaw suuf, dana ànd ak moom ba liggéey boobee sotti. Ibrahima, boo gisee ma génnee bayit yooyu ma jëkk a tàmbalee, damay rek sof ci jokk bokk gi ñu doon wax. Bayit yu jëkk yi ma jëkkoon a wax, Xaadimul Moustapha moo ko def. Bayit yi ci topp benn bi ma mujjee noonu, Alaaji Maalik ko def ca Wasilatul Muna ba nga wax Taysiir. Fa lay wax naan alhamdulillahi zi taysiiri yàllaahu nazma daraari lahu yàllaahu yàllaahu. Boo gisee ma bool leen ci sama ubbiku, dañoo ànd ñoom ñaar di sant Yàlla ci santinu Yàlla woo xam ne wii la dafa maa neex lool, fu may ubbee ma tàmbalee ci sant koogee. Te itam ñoom ñaar di benn. Ibrahima, am na benn jëm boo xam ne bi bu amul woon ci kaw suuf, sëñ Touba du am, Alaaji Malik du am, muy maam Maaram. Maam Maaram moo meññi maam Balla Aïcha, maam Balla Aïcha moo meññi maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali moo meññi ku baax kii di Xaadimul Moustapha. Maam Maaram moo meññi Ceerno Farimata, Ceerno Farimata moo meññi Mati Mbàkke, Mati Mbàkke moomee moo meññi Ousmane Sy, Ousmane Sy moo meññi Alaaji Malick Sy. Kon nag ñii benn bopp lañu. Bu maam Maaram moomee amul woon, Xaadimul Moustapha du am, Alaaji Malick du am. Kon nag mënee su la nekk mukk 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 ab murit tey te ñàkk xam loolu yi digganteem ak Alaaji Malick, wala nga di tijaan te wumpalee lii ma lay wax. Boo ko xamee rek da nga sa taxaw foofu mënti nekk, da nga fa taxaw taxawaay bu rafet. Te sëñ Sidi Moxtaar mii loolu la ñu def loo. Ba mu ñëwee ci siis bi dafa wax ne bu ma déggati ab murit bu wax ci tijaan lu mu ko war a wax, bu ma déggati tijaan bu wax ci murit lu mu ko war a wax. Xam nga ko ma ngay wut jàmm. Jàmm joojee nag laay jëlee ci Silatu Rahim bii ma génne. Dama doon wax léegi ci defarug bokk. Defarug bokk mooy jur jàmm.
Kon daal tey jàmm nga bëgg waxtaane.
Jàmm laay waxtaane, ndax boo jógee ci defarug bokk da ngay teg ci, da nga cee teg la muy jur. Bu ma jógee ci jàmm dinaa la wax jàmm it lu muy jur. Te defarug bokk ji day jur jàmm, te jàmm nag moom dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne mën nañ cee nekk fii ba gannaaw suba. Diina ji nu nekk, Ibrahima, nu mu tudd? Islaam. Islaam ci baatub jàmm la jóge. Islaam ci baatub jàmm la jóge. Boo dajeek sa moroomum jullit di ko nuyu, loo koy wax? Asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum jooju ci lislaam la jóge, ci jàmm la jóge. Jàmm Yàlla na nekk, jàmm Yàlla Yàlla na nekk ci yow. Mu ne la wa aleykum salaam. Mu wuuteeg nag ni ma ko déggoon sama mag, sama kilifa di wax, sëñ Moustapha Guèye bu RTS, daf naan ñaari jullit léegi bu ñu rombee, kii naan salaam maaleykum, kii ne ko maaleykum salaam. Ëpp naa def, musiba la ko, kenn du ko wax. Gone yi, dégg leen ma bu baax. Asalaamu aleykum la ñuy wax. Kenn du wax salaamaaleykum. Salaamaaleykum wal xiyaas bilaay mooy Yàlla boo am jàmm. Moom it mu tontu la ne la yow it Yàlla boo am jàmm, maaleykum salaam. Loolu kenn du ko wax. Da nga naan asalaamu aleykum, kële ne la wa aleykum salaam. Waaw kay, noonu la ñuy nuyoo, noonu la suñu borom bëgg nu di ko nuyoo ay jullit bu ñu dajee. Lépp dellu si waat ci baatub lislaam. Bu ko defee lislaam boobu mooy salaam. Booy suñu borom subhaanahu wa taala, na ko sama professeur El Hadj Ibrahima Sakho daan waxee ca fa Yàlla di tuddee turam yi, malikul xuduusu salaam. El Hadj Ibrahima Sakho bu ma saan di firi alxuraan ba àgg ci aaya boobu, law anzalnaa haazal alxuraan, day wax naan déglu leen nag, Yàllaa ngay bàkku. Ku ci mën a bàkku, ku ci mën a bàkku bàkku woowu te muy dëgg rek, wax ma ko. Daal di Yàlla mooy ne mooy malikul xuduusu salaamul muminul muayminu azizul jabaru mutakabbiru. Ku ci mën a wax loolu, gaa ñu ne cel. Mu ne ah, yaakaar naa kenn du ko wax de. Wallahi rakkam ja tafsir mi ngi daan toog, may toog feetam ni maag tafsir no daan dend fa mu daan firi alxuraan fee ci cee jàkka ci déem. Maa ko xam naa boo demee tafsir dana ma gis. Maa doon toog foofee ca kanam boo may directeur école Kër Massar. Bu Massar ñëw ba foofee danaan déglu leen waaye Yàlla ngay bàkku. Bu ko defee nag nuy waxtaan ba tubaarkàlla. Kon nag yooyu man dama ko jëlee ci mag de. Loolu lépp jàmm lay indi. Jàmm mooy tax boo tëddee ci sa néeg bi mën a nelaw ba màndi. Jàmm mooy tax boo bëggee dem ca jumaa ja nga sol sa mbubb mu rafet, tuura solat ko lañ, sol sa dàll yu rafet, sol sa mbaxana mu rafet, di dox ndànk ci mbedd mi bàgg ca jumaa ja, ziyaare, julli fa, Wàññi ko waat ndànk ñëw ci sa kër. Bu bal yi dee tàkk, loolu yi du mën a am Ibrahima. Boo nekk ci réew moo xam ne bal yaa ngay tàkk, xeex baa ngay jolli guddeeg bëccëg, booy dem jumaa ja tam, bu waxuma la dem jumaa ja, boo sax doo dem jumaa ja, wala booy dem da ngay làqu, te booy dem da ngay daw gaaw dugg, boo génne da ngay daw génn. Yàlla noonu Yàlla may jàmm. Te jàmm kat defar bokk gi rek mooy indi jàmm ji. Ndax lii ma la wax ne la fu jàmm am nit dafa xam lu mu waxul. Wolof yàgg naa wax loolu. Bi ñuy ci suñu waxtaan wu njëkk neewoon naa la am na ñoo xam ne ñi de ay famille yoo xam ne yii de ba fii nu toog seen diggante am na loo xam ne kenn du ko ca nettali. Ndax lu ñu war a nettali loo xam ne bu ñu ko nettalee rek xol yi jóg. Kon nag loolee des ko fay bàyyi ngir jàmm mën a am. Ndax dégg naa Alaaji Mor Mbay, sama xarit, sunu xarit maak yow, daan wax naan koo liiral leetaram ma nga ak sab journal. Koo yor ab leetaram di ko jàng ma nga ak sab journal ne cell di te jàng ko. Daf laa gën a muñ rek, daf laa gën a maandu. Kon nag Yàlla na nu Yàlla may jàmm barke Xaadimul Mustafa. Cheikh Sidi El Mokhtar noo ngi koy ziyaar di ko ñaanal. Mooy nituk jàmm, mooy xalifa jàmm. Ba mu toogee ba tey jii jàmm rek la bëgg ci tarixa yëpp, ci lisla, ci jullit yi yëpp jàmm la fi woote. Jumaa jee muy defar fa Ndakaaru, Masalikul Jinaan la ko tuddee. Man Ibrahima téere boobu mu ngi nii, Masalikul Jinaan mooy sama livre de chevet. Masalikul Jinaan moom fu ma toll rek maa ngi koy xoolaat. Am na ci foo xam ne fii Sëñ Tuubaa lam fa wax loolu rek ka mën a indi jàmm nag. Ñooñu ñëpp bu la nee wirdu kii ak wirdu kee benn la, kookee dafa bëgg nga xam ne kii ak kii lépp ñoo bokk fu ñu jëm, ñoom ñëpp ku liirun yuridil murida. Jàmm jooji mooy li nga xam ne lii sunu Sénégal gii mag ñu baax ñi fi nekkoon, Xaadimul Mustafa noonu mu ko waxee ci Masalikul Jinaan boobu ma la wax, jàmm rek la doon wut. Ba tax na ba muy demee ci liggéeyam boobu bu rëy boobu ba wàññeeku, dafa wax ne ij'al rujuuhi ilaa xawmi sahaadatana wal takfinaa yawmal jam'i xalqi niiraana. Beddiwul kenn, beddiwul kenn. Bayit bi ma indi ci Alaaji Maalik itam, daanaka ñëpp kuy taxaw ci kaw suuf rek jullit ak lépp la ci boole ñaanal. Ndax dafa wax ne sali, dafa wax ne Yàlla mi nga xam ne mi mooy maye, Yàlla na may jàmm ñëpp ñëpp ñëpp. Alhamdulilahi zi tey siri Yàllaahu. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy yombal lépp, nan ko yombalal lépp nun ñëpp. Nazma daraari lahu Yàllaahu Yàllaahu. Kooku waxal loolee ñëpp ko moom. Radiyallahu taala anhu. Mook Sëñ Tuubaa benn lañu, ndax ñoom ñëpp maam maaram, ñoom ñoo bokk mel maam maaram, te ñoom ñëpp jàmm lañ doon wut. Jàmm nag moom sëriñ bi lu waay wut lu dul jàmm rek da nga xamul lu jàmm yi jëriñ. Ku xam dëgg-dëgg jàmm la muy jar, doo wut safaan ba mukk ci àdduna. Ndax ne wax naa ko léegi, boo lekkee ba suur tëdd ci sa néeg bi nelaw, da ngaa am jàmm. Boo mënee jaamu Yàlla da ngaa am jàmm. Boo mënee liggéey sa liggéey ba wàcc dem ñibbi sa kër noppalu ji, jàmm daa am. Waaye am na réew yoo xam ni bal yaa ngay tàkk taluñu jàmm. Du ma tuddum réew, waaye xel ju ñu doy na borom xel. Noo ngi dend ak ay réew yoo xam ni fii mu nekk nii lu ñu mënti am rek jàmm leen ko gënal. Adduna sépp ngay ànd, ñi di leen yónnee soldaar, ñi di leen yónnee lii pour ñu am jàmm rek. Waaye am talatuñu alal, talatuñu dara, jàmm rek. Ndax lépp loo am te amoo jàmm rek da nga jaay loolee jënde ji ko jàmm. Yàlla noonu Yàlla may jàmm. Mag ñu baax ñëpp jàmm lañ doon wut.
Sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, mu mel ni ni nga ko waxee noonu la, lépp loo xam ne jaay nga ko di ko jëndee jàmm, yaa nax ka nga ko jëndeel. Waaye lépp saa jëlee jàmm jaay ko rek nax nañu la, ndax lépp loo bëgg dafay fekk na nga am jàmm ba noppi. Kon jàmm te wax nañ ne ci la lépp xaj. Képp koo mën a gis jàmm la bëgg. Gone gi jàmm la bëgg, mag mi jàmm la bëgg, góor jàmm la bëgg, jigéen jàmm la bëgg, kilifa gi jàmm la bëgg, njaboot gi jàmm lañ bëgg. Kon daal jàmm moom mooy li nga xamante ne bi ñëpp moom la ñuy sàkku. Kon defe naa ne li nga xam ne moom nga indi tey ci waxtaan wi muy ñaareelu sunu invitation ak yow Serigne Cheikh Ndiaye nekk na lu am solo te moo di jàmm. Ñu ngi jógee jokk bokk ñëw ci jàmm. Jokk bokk nag ku ne xam ne mën naa jur jàmm, looloo waral mu tegal leen ci jàmm. Kon Maam Thierno sunu caméraman bi la ñuy àndal ak sunu réalisateur mu yóbbu nu rësi, ñu ànd ak sunu sponsor officiel yi dellu siwaat ci biir waxtaanu jàmm ak Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, kër dem dagg. Desuloo foofu carte. Waaw Souleymane.
Xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog. Kon ñu wëlbatikuwaat rek demaat ci Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Dégg ngeen fi nga xam ne fi la tolloon, dégg ngeen itam bayit yi nga xam ne jukki na ko ci Masalikul Jinaan. Ndax defe naa ne Serigne Touba lépp loo xam ne bunt la buy jëriñ doomu aadama gàttañ lu wucca. Looloo waral ngeen gis ne wax na ci li nga xam ne moo di Masalikul Jinaan, wane ci ne tariixa yëpp ak tariixa bu mën a doon soo ca jàppee def le borom tariixa ba wax am ngir lay doon moo xam ne dana la womat ba ci Yàlla. Loolu la sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh doon indiwaat.
Danaa ci indi wenn waxtaan woo xam ne wii maa ngi ko déggee fa ñu dëkk bu ñuy wax Kër Jëmb Njaay ca wetu Thiès. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mii doon fa def benn conférence. Moom defee conférence bu ne benn waay laaj ko ne ko kurusug murit ak kurusug beneen tarixa wala kurusug Tidiane ak kurusug beneen tarixa ndax mën nañ leen a xàmmee. Sëriñ bi ne ko kenn ku ci nekk day sa kurus googee nga yor boo ca defee la la borom tarixa ba wax ñoo yem képp. Dégg nga wax bi? Kurus ga boo ca defee la la borom tarixa ba la jox kurus ga wax yéen ñaare yem képp. Kon nag loolu yi gaa ñu baax ñëpp jàmm la ñuy wut. Yàlla ngi wax ci turam yi naan allahumma anta salaam. Defe naa defoon naa ko ci seen kii yooyu, waxoon naa ko te maa ngi ñaan ñi may déglu ñu jàpp loolu yi bu baax ndax njëriñul ñëpp la. Jëlee naa fu wéer a wéer a wéer, dama doon seet léegi ci Masalikul Jinaan bi, dama ci doon xool léegi bayit boobu ndax dama ko xaw a fët. Waaye Yàlla ngi wax ci ay ñaan yoo xam ne yile kenn ku nekk war nga koy fannoo bis bu Yàlla sàkk boo yeewoo nga wax ci sa gémmiñ 11 yoon. Allahumma anta salaam wa minka salaam tabaraka wa taala ya zal jalali wal ikram. Allahumma anta salaam wa minka salaam tabaraka wa taala ya zal jalali wal ikram. Nga wax ko 11 yoon, 11 mooy huwa. Boo ko waxee 11 yoon nga def nii raay ko ci sa kanam daal di dem. Bis boobee de yow xawma kenn waaye yow da nga ci am jàmm yow. Wax nga ci am jàmm te jàmm loo ko jënd rek jar na ko. Jàmm loo ko jënd rek jar na ko. Kër sax bu fekkente ne bii dugg nga ca biir kër ga te jàmm nekku fa, Kër ga day xat lool, day lëndëm lool, day naqari lool. Fépp foo dem fekk ko fa jàmm rek, foofee du neex. Te jàmm ji nag mi ngi tàmbalee ci silatu rahim bii nu ubbee woon sunu émission bële. Silatu rahim bu amul, kenn ku nekk jox sa moroom cër ba nga ko war a jox, jàmm du am foofa. Ndax suñu borom moo nu jëkk a wax ne na anzilu naasa ala manasilihim, jëmm ju nekk na nga ko jox cër ba ko Yàlla jox, cër ba ko Yàlla jox na nga ko jox. Sëñ Abdoulaye daana wax naan radiyallahu anhu, da daan wax naan Sëriñ Tuuba ñaari nit rek ñoo ko dul jublu. Waxul bañ sax, ndax Sëriñ Tuuba kenn du ko bañ. Ñaari nit rek ñoo ko dul jublu. Kii nga xam ne kii xamu ko, man lam ya'lamu laa ya'lamu, ku xamul xamul. Wax ne wala fi ne xaj baa ko baw. Ki xamul Sëriñ Tuuba mën naa bañ a jublu Sëriñ Tuuba. Benn ñaareel ba nag, wal xiyaasu billaay, kooku moom nañu ci Yàlla musal, mooy ki nga xam ne lii Yàlla def Sëriñ Tuuba neexu ko. Wal xiyaasu billaay, kooku moom neexu ko, ndax jëmm ju nekk la Yàlla def ci sa moroom war nga koo nangul, war nga bu fekkente ne martaba bu mu def ci moom war nga koo nangu bu baax, ndax Yàlla ko def, ndax Yàlla mooy fahaalun limaa yurid. Dama koy wax fu ma toll. Moo wax ne man maay def lu ma soob, du ma tàggu kenn bu may bëgg a def, su ma defee ba noppi du ma rendre compte kenn. Mooy fahaalun limaa yuridu, yafalu maa yashaau wa yaxtaar, maa kaana lahumul xiyarata subhaanallahi wa taala ama yushrikuun. Noonu la sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi nuy wax toujours ci alxuraan fu mu toll rek, aaya boo ubbi rek lam lay jëkk a wax mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Kooku amul benn aaya rek moo am ci boo xam ne bi le bismillahi rahmaani rahim joojee génnu ca, waaye xam bu ñu duggee foofu lay daal di buntu beneen, day daal nekk beneen bunt. Waaye bismillahi rahmaani rahim ci benn bopp saar rek la amut, te ma nga ca biir saar wa. Def na innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim, boo xoolee ma nga ci biir. Kon nag saar wu nekk rek mën nga ne am na bismillahi rahmaani rahim. Te bismillahi rahmaani rahim ñaari baat yooyu rek moo ci li nga xam ni mooy woo jàmmi tey ak ëllëg. Rahmaan yaa rahim, Sëñ Tuubaa bind na ci benn xasida boo xam ne bii lu bari la see wax ci diggante rahmaan yaa rahmaanu yaa rahim. Sëñ Saliou nangu woon na ko lool di ko indi waxtu wi wootee màggaluk Tuubaa gi. Bu ko daan di woote daana indi rahmaan yaa rahim jooju. Yaa rahmaanu yaa rahimu, yaa hayyu yaa xayumu, yaa zal jalaali wal ikraam. Noonu la jullit bi di war a wute jàmm, ndax kenn ko yor de, man yoruma ko, keneen yoruma ko, waaye nag daf nu xamal ne nu nan koy wut. Moom jàmm Yàllaa ko yor, waaye nan koy wut nu, nan koy sàkku, nan koy ñaan, nan ko koy ñaan ci sunu bopp, di ko ñaan ci sunu dëkkandoo, di ko ñaan ci sunu réew. Réew mi mépp mépp bu ñu amee jàmm, kenn ku nekk fa nga nekk ci sa kër da nga fa am jàmm. Daan naa dégg sunu magum tawli, sunu mag mu baaxoon Alaaji Waseenu Sekk, xam naa li may wax yàgg na, bu ma saan di ñaan danaan borom réew mii nan ko ñaanal, ndax bu amee jàmm nun ñëpp nu am jàmm, bu amul jàmm nun ñëpp nu nekk ci fitna. Waaye keroog ba Abdou Diouf safila, keroog ba Mamadou Dia ak Senghor ne res day, xam nañ ne bu réew mi amul jàmm ca kaw rek jàmm du am ci suuf. Nun ñu nekkoon Dakar de am na fan yoo xam ni kenn mënut a génn sa kër, kenn génn sa kër, defe ne boo génnee ñu jàpp la yóbbu wala bal dal ci sa kaw. Wallaahi keroog ba le mai 68 itam ba syndicat yi jógee coow am ci réew mi, nga xam ne fu nekk ñu ngi toj oto yi di sànni xeer di alkaati dàq alkaati yi di rey nii. Bis boo fan yooyee ku nekk Sénégal wala ku nekk Dakar, en tout cas man boo maa nga woon Dakaru, xam nga ne jàmm rek a baax. Am na jàkka yoo xam ni sax daanaka dañ ko mujjoon tëj. Dañ ko maa ngi fàttaliku sëñ Mansour Sy, sëñ Habib Sy, nga xam ne jamono yi mu nekkoon Banjul ca ba fa histoire amee. Maa ngi déggoon moon wax naan julli ajuma ji nu paas sax julli ji wunu juma. Xam nga ne kon loola jàmm amu fa woon. Sëñ Habib Sy men moom rek sëñ Abdou Aziz Sy, nga xam ne ñoo bokk soxna Safiyatu Ñang ak Alaaji Malick Sy. Kon nag sëñ bi yal na nu Yàlla may jàmm. Waaye nan koy dox nag di ko jéem, di ko wut, di ko wax.
Yàlla may nu ko. Defe naa ne waxtu wi dëgmal si na, mu mel ni li naan waxtu wi xocc na te waxtaan wi doy la gunu ci. Xam naa ne danañu jéem a sàkkuwaat ab jataayam moom sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, ndax téléspectateurs yi ñoo ñuy sant léeg-léeg di ñu xamal ne ñu na ngeen delluwaat Daaru Xuddoos dajewaat ak sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Ndax lu tax Mooy lu bari ci waxtaanam, yaakaar naa ni ma ko dégg ngeen koy déggee, te moo di Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu nee na ma, wala dégg naa ci ko dégg ci Cheikh Amadou Fadel Mbacké, wala Alhaji Ibrahima Sakho mi ma daan àndal nee na, wala Habib Sakho rakk ja nee na. Maanaam mu mel ni niñ koy waxee rek, xam nga waxtu woo xamee ne mag a ngi wax, dafa am fu muy wéer waxam. Li ma waxoon ne leetaru mag mag a koy jàng wala ndaw la gone yar, loolu mooy waxtaan sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Li muy wax lépp lu ci nekk dafay wax fu mu ko jëlee, wax la ci kam ko déggee, wax la ne moo fekkee. Li ci ëpp lépp loolu lay demee. Loolu lañ gën a soxla ci jataayu mukallaf. Mukallaf boo xasee ba toog di wax la muy wax lépp, bu noppee war naa mën a jàpp waatal ko ko, lu dul ko moom sax mu di ko waat. Kon defe naa ne Maam Thierno, waxtu li ci bëriwul, xanaa dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh rek mu sànni ci ay kàddu tàggatoo, su ko defee ñu jéem a tàggatoo ak téléspectateurs yi. Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh.
Li ñu ciy gàttale rek mooy noonu ma waxoon léegi rek, ñaan Yàlla mu def jàmm ci sunu réew mii, yàggal fi jàmm, saxal fi jàmm. Waaye nag jàmm buñ ko bëggee kenn ko yor muy sunu borom, nañ ko koy ñaan te nañ koy def ci sunu bopp, ndax Yàlla moo wax ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Kooku nañ koy xam bu baax a baax. Yàlla bala laa may jàmm, yow ci sa bopp nga bëggal sa bopp jàmm, wala sax ma nga naan bay ci sa wewu tànk. Boo bëggee loo bëgg da nga koy tàmbalee def ci sa bopp ba noppi, waaye doone man fu ma toll maa ngi wutu ay ba noppi di ñaan jàmm. Déedéet, Yàlla nanguwul loolu. Daf lay da nga naan da ngay tàmbalee wut jàmm ci sa bopp, di ko dox, di ko wax, di tàllal loxo Yàlla, di ko ko ñaan. Tax li nga bëgg ci sa bopp coocee la Yàlla fekk. Bu fekkente ne yaa ngi koy ñaan leneen itam, loolee ngay nekk ci sa bopp moo koy gën a ñor, ndax moom ngay dund, moo nekk ci sa xol. Ndax Yàlla moo ne moo nu gën a xam, moo nu gën a jege sunu buumi xol yii. Kenn ku nekk la ci sa xol boobee Yàlla xam na ko. Kon nag nañuy jël sunu xol bii di ci wut jàmm, di ci xalaat jàmm, di ci ñaan jàmm, di génn ci sunu làmmiñ wi jàmm, di jëf ci sunu cër yi jàmm. Bu ko defee Yàlla mi nga xam ne mooy jàmm, mooy jàmmi kese, fekk nu ci ak jàmm, may nu jàmm. Te wallaahi ku mos jàmm xam ne moo dàq la ca des, ku mos jàmm xam ne moo dàq la ca des de. Fitna baaxul. Yonent bi nee na al fitnatu naa'imun la ana law man alxesaha. Fitna ngay nelaw, Yàlla rëbb na képp ku yee fitna. Moo tax Ibrahima, at yenn weesu diggante Sénégal ak Gànnaar ci lu tuuti la tàmbalee woon, waaye dem naa dema dema dem ba ëppi loxo, ba ñëpp xaj ci, ba mu bakkan yu bari des ca. Te loolee ñaawoon na loolu, ñàkkoon jàmm rek ko indi. Maanaam la indi woon musiba ma lu tuuti la woon, waaye nag day tàkk. Ndax tubaab nee na safara bu tàmbalee tàkk, kaasub ndox mën na koo fay, waaye 3 minutes bu ca toppee rek ay bëri koy ndox mënatuñ koo fay. Loolu mooy jàmm, mooy aw ay noonu lay def. Lu tuuti lu tuutee koy kii, surtout seen média yii. Média yii mënees na cee wax loo xam ne lii mën naa tojum réew, mënees na cee wax loo xam ne lii mën naa defarum réew. Kon nag Yàlla na Yàlla baaxee ñi yor média yi ñu xam li ñu yor lan la. Mooy épée à couteau à double tranchant, gii day dagg, gii di dagg. Waaye na nga xam paaka boobee boo ko yoree yow nga xam ne li nga yor lan la. Les médias bu fekkente ne Yàlla defal na leen ñuy def lu baax, di dox lu baax, di wut lu baax ci réew mi, comme seen rajo bii nga xam ne sëtub Sëñ Tuubaa ko moom, jàmm rek ay am. Waaye bu dee tasaare leneen lu dul jàmm rek, fabante yet daal di ñëw, musiba am, kenn dut am jàmm, te yu bari daal di yàqu. Kon nag nan jéem a delloo si xel yi, delloo si xel yi te roy mag ñi. Ndax kat bu fekkente ne yonent bi gisatuñu ko, saaba yéen àndoon leen gisatuñu leen, waaye nag al awli al ulamaahu warasatul anbiya. Fi mu toll nii tembe ala kulli alin boog man rajo yi nga xam ne maa ngi ci intervenir fépp foo xam ne file dégg naa ba rajo boo xam ne ma ngay liggéey di dox jàmm, di wax jàmm, ñaare boo ma dégloo da nga ma ca dégg. Mu mel ne la RTS ak seen Touba Al Azhar bi ak xëy na yeneen yu mel ne RFM Youssou Ndour bi, rajo jàmm lañu, jàmm la ñuy wax, jàmm la ñuy dox. Koo ci déglu rek, émission boo ci dégg rek, boo ko analyser ba ca jeexital ba rek, da nga xam ne lii kuy dox jàmm la, jàmm la, jàmm lay wut, jàmm lay dox, luy indi jàmm lay wax itam. Ndax kuy wax loo xam ne lii xam nga ne lii bu tasaaroo dana yëngali xol, dana ay xol, dana tax ay xol fullu. Kookee war nga koo seetaat bu wax ci sa rédaction bala nga koo génnee. Ndax kat ab pilim dana yàbbi lànkar, waaye nag dana yàbbi li ñuy wax fiel posen.
Pilim boobu bind dana indi poson. Micro mi itam noonu la mel. Loo ciy wax na nga xam ne lii bu demee bu tasaaroo du yëkkati benn xol, waaye bu dee luy yëkkati xol rek teg ko fa suuf balaa indi musiba moo xam ne mii bu lawee ëppi loxo. Kon nag média moom baax na lool, waaye nan ko moytu bu baax nag, nan xam nuñ koy utiliser. Il faut une utilisation rationnelle des médias pour promouvoir la paix, créer la paix, implanter la paix et installer la paix définitivement dans notre société.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye, xanaa te kàddu yi tàggatoo yi xam naa ne tubarkala waxtaan wi, waaye nag waxtu wi sama réalisateur bi nee na ma jett nañu lool fi mu nekk nii, ñu tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi kay moom xanaa tàggatoo bu dul tàggatoo la, ndax ni ko Imam Moussa Gueye di waxee, tàggatoo bu dul tàggoo la. Yal na nu Yàlla defal nu teewe ko at yu baree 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 bari. Te lii ñuy wax de, bu fekkente ne Yàlla def na nu juum ci tuuti wala nu wax ci loo xam ne lii am na ku mu neexul, ku ñuy gis wala ku ñuy dégg, noo ngi koy jéggulu, noo ngi koy tuubal bu baax, di wax ne alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bi shukri akimi an xalib ma nabi waladi Abdul Muttalib. Yal na nu Yàlla defal jàmm ci ni ko mag ñi ñaane, ni ko sëñ Touba ñaane, ni ko Alaaji Malik ñaane, ni ko Alaaji Ibrahima Niass ñaane, ni ko maam Limaamu Laay ñaane, ni ko adduna gaa ñu baax ñëpp niñ ko ñaane ci réew mi. Yal na ko Yàlla defal. Looloo tax Sénégal am jàmm de. Ibrahima, mag ñi nekk ci réew mii ñu denc leen ci Sénégal gii. Dégg naa bés maa ngi mu doon wax naan Sénégal boo fi doxee 60 kilomètre da nga gis waa ju baax tëdd foofee. Foo dox 60 kilomètre da nga gis dëkk bu xam ne bii la waa ju baax nga fa tëdd, koo xam ne kii lam doon ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Fa tabarakallahu. Kon mbokk yi, xam naa ne da ngeen ne sax waxtu wi gàtt na, waaye nag lu neex moo mel noonu, du doy, waaye nag lu dul doy loo ci am da nga koy doyloo. Ñu delluwaat di gërëm bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh fii ci Daaru Xuddoos, taalibe Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina moom Xaadim Rasul. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko doolee ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi itam, na nga ne Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh Yàlla na fi Yàlla doolee yàggal, defal ko kàttan ak wér ak xéewal gu yaatu, ndax ak yàggam fi njëriñal doomu aadama yi la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax nag, ndax gis ngeen ne waxtu wu nekk da bu dikkee rek ne ko dañoo sàkku njëriñal ab yóbbal ci doomu aadama yi rek, lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi ànd ak noonu ca loola. Loola nag kon am nañ cant gu rëy rëy rëy, bëgg nag ku ñu ko santale, lot nañ ci cant gi, dañuy wut ku ñu santale seen Cheikh Ndiaye Abdou Razakh. Kon nag lii moo nekkoon seen émission jataayu Mukallaf. Li nga xam ne tey moom la sëñ Cheikh Ndiaye mi ñu daloon indi tey moo di njëriñal jàmm ak li nga xamante ne bi jàmm mën na ko indi ci jàmm. Ñu gërëm leen, sant leen nag bu baax a baax a baax, di xamal nag équipe technique bi ñu àndaloon, sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal ci émission bi muy Serigne Mame Thierno Faye, réalisateur émission bi itam mooy Serigne Souhaïbou Mbacké Mar, rës yi ñu ànd ci ak Serigne Lamine Touré. Di leen jox nag dig daje incha allahu ci beneen émission, ci beneen waxtaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.